Jërë ngeen jëf. Bu njaab yàggee nga war feeñ. Taal ak toj gi ñu defoon université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci manifester yi fi amoon fan yi la ñu génn, ñi ñu njoxt ne ñoo ko def, L'Observateur nee nañu am na ci ñoom ñett ñu ñu jàppagum. Ubbil yéenekaay bi. Gars yi commissaire Thiam yi di waa police bu Point E ñoo lëkkaloo ak gendarme yu brigade de recherche ba jàppagum ñett ci ñoom. Ci ñett ñooñee ñu jàpp di leen tuumal ne seen loxo génnul ci li caxat-caxate yoon université ba, L'Observateur nee nañu enquête ba ñu cey def wane ne kenn rekk ci ñoom moo di étudiant ca faculté médecine fa la inscrit, ñaar ñi ci des ci Ziguinchor fa la ñu dëkk, fa la ñu jóge woon ñëw Ndakaaru ngir bokk ci manifestation yi. Bi leen alkaati di jàpp dañu leen a infiltré. Kenn ki dañ ko fekkoon mu sol ab kagul yoro gourdin, ki ci des ay lance-pierre la ñu fekk ci moom. Moom L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne démb ci altine ji am na benn néew étudiant bu ñu foree ci plage bi jàkkaarloo ak université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ndar di Saint-Louis, Source A mi ngi ñuy wax lu doy waar lu fi xewoon ci jamonoy manifestation yi, di ay nit yu dem ci daara yi gise ak yenn sëriñi daara, jox leen xaalis, ñoom it jox leen ay taalibe. Taalibe yi wàccoon ci mbedd yi di fori xeer di ko sol ci saako ngir yóbbul ko ñu doon manifester. Ñu bari ci ñoom taalibe yi, Source A nee nañu force de l'ordre yi jàppoon nañ leen, ginnaaw bi ci lañ leen bàyyi, waaye sëriñi daara yi leen yoroon ñoom mise en demeure nañ leen. Blocus gi ñu def Ousmane Sonko ca këram ga ca cité kër góor gi, Libération nee nañu avocat yi Ousmane Sonko yi bind nañu ab référé de liberté ba jébbal ko premier président bu Cour suprême. Li ñu bëgg moo di ñu xiddi Ousmane Sonko, dindi blocus ba ca këram, téléphone portable am ak ordinateur MacBook Pro yi ñu téye ñu delloo ko ko, bàyyi ko it muy dox yitteem di dem ak dikk ni mu ko neexee. Ñu dem ci journal Le Mandat xooli fa kàdduy leeral yu fa Doudou Ka yëkkati. Li ñu koy tuumal moom ministre Doudou Ka ne réerawul ak Ousmane Sonko, moom ak Ousmane Sonko dañoo am ay connexion. Journal bi nee nañu Doudou Ka weddi na ko ba leeral li tax moom ak Ousmane Sonko mënuñoo déggoo, mënuñoo juboo. Nee na ñeenti mbir moo ko féewale ak Ousmane Sonko. Bi ci njëkk moo di bokkuñu parti politique. Beneen bi di mooy li Ousmane Sonko bëgg a jël ab vilam di Ziguinchor bëgg ko soppi ak collectivité rurale, loolee du ko nangu en tant que doomu Casamance. Ñaari ca des, Doudou Ka nee na mbiri famille la ak mbiri xeet. Xët-xët am na ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Dem gi Khalifa Ababacar Sall dem bokki ci dialogue bi Macky Sall woote, Le Quotidien nee nañu cas boobee moom la waa coalition Yewwi Askan Wi mën a gut a wanaas. Moo waral conférence des leaders bu coalition bi def ab communiqué démb di ca fàttale Khalifa Sall consort charte fondamentale bu coalition bi wax ne benn membre waruta dem di wutik déggoo ak régime bi fi nekk. Fàttali nañu ne charte boobee membre bu bokk ci coalition bi bu ko jalgatee dinañ ci def taxawaay bi war. Journal Les Échos ak Walf Quotidien gis ne waaye Yewwi Khalifa Ababacar Sall la ñuy menacé. Journal Tribune di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind moo di Khalifa Sall compagnie yu wuy ji ci dialogue bi, Yewwi Askan Wi ñoo ngi ci seeni tànk ngir dàqe leen ci coalition bi. Dialogue boobee waral coow leeg mbambuli. Journal L'Info mi ngi ñuy baaxe ay mbóot di ay secret yu mu ci for. Commission politique bi ki ko war a jiite ba léegi kenn tànnagu ko, ndax gaañi professeur Kanté ci moom la ñu misé woon, waaye finalement moom professeur Kanté dafa indisponible. Ñu tànn Seydou Nourou Ba, am ñenn ñu fara ci opposition bi ñu ne doyu leen. Ki ñu bëgg jamono ji nag, L'Info nee nañu mooy Serigne Diop. Témoigné dolli ñu ci ne ñi war a bokk ci commission politique bi déggoo nañu démb ci lan la ñu war a waxtaane. Suba ci àllarba ji ci la ñuy tàmbali seenub liggéey, war koo taftafee nag def ko mode fast track ba mën a joxe seeni conclusion laata 25 juin. L'Observateur xëyee ci xëta mu njëkk xiini miine gi muy ne moom la président Macky Sall nekke. Xiini miine gi moo di ndax président Macky Sall dafay teg lépp fi suuf ngir jàmm ak dal ci réew mi, wala ndax dafay doxal yoon dem ci ba jeex ngir rétablir état de droit ci réew mi. Moom njiit réew mi di Macky Sall mi ngi waajal ab remaniement, ay coppite ci gouvernement bi. Enquête dina kay moo joxe xibaar bi ba tegal ñu ci ne loolee ginnaaw dialogue national bi lay doon. Li ci président Macky Sall jublu mooy blindé gouvernement bi. Blindé ndeketu du fépp lay dox. Ku ko weddi laajal Pape Biram Bopp. Pape Biram Bopp, Source A nee nañu ab saltige la bu dëkk ca Fatick, ñu xam ko fa, ràññee ko fa, xam ko ci faj ay jinne ak faj ay rab. Dafa defaroon tul mu di gàllaaj goo xam ne boo ko takkee balu fital du la dugg, paaka du la dugg. Saltige bi di Pape Biram Bopp bëgg a essayer gàllaaj gi tax mu dem jënd paaka jam ko boppam, paaka ba dugg ba ca la jaare faatu.
Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM Dakar di dalal tey jii ci bu njëkk Afrique sax la ñuy wax ndaje mu jëm ci wàllu ITIE, Initiative internationale pour la transparence dans les industries extractives, lépp lu jëm ci wàllu lerange ñeel ngëneel ak lii di alalu askan wi tukkee ci suuf ak yeneen ci mel ni pétrole, gaz ak yeneen i ngëneel. Loolee kon kuréel gi ca yittewoo ci àddina leeral gi moo fi amal si ndaje tey ji ci Ndakaaru li ko dalee ci talaata ji 1000 ci ñu ci teew ci ndaje moomu ne ay participants. Wàllu xibaar bokk na ci it toxal gi ñeel bërëbu wadi Touba Mbacké, leeralu secrétaire général bu xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, muy moom sëñ Khadim Diop, secrétaire général bu xalifa bi, leeral rek ne du ak tere jëm ci wàllu woote naam, waaye dandal bureau de vote yaag lépp daal ba mu sori lool dem ba wërngalu dëkk ba xëy na du ñàkk, ndax dañuy bañ benn ñu xotti war may dëkk ba, ñaar lii di politique ak defin wi, defin wu sooxe wi dugal ak xaajaloo ci biir njabootu ku tedd ki maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Diwaanu Thiès moom gouverneur ba monsieur Alioune Badara Mbengue mooy sàkku ci élèves yi nekk ci grève bu baax léegi ñu dellu na mu gën a gaawee ci classe yi, ndax seen morom yi composé nañu démb ci altine ji nañ ko wéyal, ñi ko bëgg daal leen garantir dal sécurité, daal dina xelal daal gune yi ñu dellu, ndax ci gàttal gune École ak xam-xam moo war a doon xaritam. Ambassade bu Guinée ci Ndakaaru moom, ñi fekk baax ci Guinée ca ne fii ci réew mi ñoo fay buuxante fan yi ngir am carte bi di carte consulaire. Dañuy bañ du ñàkk xëy na yem ci ramas ak yeneen, ndax 50 ci ñoom yi ñu delloo woon seen dëkk ayu bés bi ndax toppe leen ak bokk ci manifester yëfi woon. Abdoulaye Diop a nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti incha Allah ci penco gi ak RFM. Guinée yi Sénégal yi di rang jamono yi ci seen ambassade bi ne ci Ndakaaru ngir am fa lii di carte consulaire. Li ko waral mooy ay bés bi du gën da caa am ñu nu fi dàqee 50 ci doomu Guinée yu nu fi jëlee delloo seen réew, ndax dañ doon bokk ci manifester ak yeneen ca amunu kayit di war ak it sañ-sañ bi ngir bokk ci lu ni mel. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Dañuy tàmbalee xibaar yi ak i leeral tukkee ci kàddu yi ku tedd ki ca Touba Mbacké, Serigne Mountakha Bassirou di xalif général kullu murit. Lu jëm ci wàllu politique ak yëngu yi daal la bëgg ñu soril ko dëkk ba. Wat gi moom mënees na kaa def, waaye ci wërngalu dëkk ba. Loolee ay leeral la yu secrétaire général am moom ku tedd ki doon amal, Serigne Khadim Diop. Ñu déglu ko ci.
Am naa mbett lool bi ma déggee nit ñi di def ay commentaire ci wax yi kilifa gu tedd gi mu wax ci week-end bi. Ma jàpp ne daal nit da nga koy xam benn yoon. Serigne Mountakha, defe naa ne ginnaaw kilifa diine gu mag a mag googu mu doon te ñëpp nungul ko ko, ak acte yi mu fi wane ci citoyenneté, wari son na koo jombale di firee waxam ji jeneen wax judul wax juy defar ak wax juy indi jàmm. Touba nag da ngeen war a xam ne dafa am nu mu mel. Ñoom campagne bu jotee, politiciens ya fa nekk, ñu jéggal ma, ñoom danañ campagne ba campagne jeex, waaye bisu élection yi bu ñëwee dañuy mel ne dañoo nekkaat ci campagne. Dañoo baaxoo di xiiroo ak a ŋaayoo. Ñëpp a ngi fàttaliku bureau de vote yañ fa tojoon. Loolu nag ñoom dañoo war a seetaat seen bopp, xam ne warul. Waaye sëñ bi ginnaaw xam ne ne mooy njaboote ñëpp moom, loolu faaw mu jóg wax ci, du bàyyi njaboot gi di ŋaayoo, di tisaaroo, di xiiroo. Lam ci war a jëf nag mooy seet kon ana luy doon pexe ba wote boobu ñu koy defee ci béréb yoo xam ne loolu mën naa bañ a am. Te ma leen di fàttali ne Touba mësuta wote ci digg dëkk bi. Digg dëkk bi mooy jumaa ji ak li ko wër. Touba mosu faa wote, wala bokk yàgg na loolu, 20 at yii de wote wu fa. Bu ñuy wote danañ génn corniche bi. Corniche boobu nga xam ne Cheikh Saliou moo ko jàppee woon rëdd woo xam ne li ñu war a warmaal Touba lu mu néew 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 war na faa yegg. Bureau de vote yi foofee lañ daan nekk ba weesu ko sax nag. Kon nag li nga xam ne sëñ wax na ko moom mën naa andi tuuti modification, waaye loolu jombul administration bi ak communauté bi ak collectivité territoriale ba fa ne ñu xool loolu nu mu mën a amee. Li am solo mooy carte ba nga yor, nga xam fi nga jëm fan la. Kon nag loolu baaxoon nañu xam ko daal. Commentaire yi ma dégg daal, ñàkk nañoo fay sëñ bi borom lool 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 ci maanute gi mu maanute diggam ak nit ñi ak bëgg gi mu leen bëggal jàmm ak yéene gi mu leen ko yéene ak ni mu waxee moom. Fàttaliwaat ma ko léegi ne ma man la ma leen wax leer na. Ba ma waxee ak ñoom ba nag bàyyi faali nee naa leen nañu seet nag na mu mën a amee. Kon moom li mu bëgg mooy na mu mën a amee ak nu mu baaxee. Loolu nag kuy dimbale nit, kilifa gu mag bu waxee ba noppi da ngay seet wax ja na ngay mën a fexee ba mu mën a jëmm mu jëmm. Loolu nag administration territoriale ba fa nekk ak mairie ba ak communauté ba, ñoom war nañoo seet nu ñu jëmmale waxi sëñ ba mu am la mu bëgg te nit ñi am lañ bëgg mooy voté. Sëñ bi nag citoyen la, citoyen la, du tere menn moroomu citoyen mu exercer droit citoyen.
Mu ngoog kon kàddu yi ku tedd ki ko doon leeral mooy secrétaire général am Serigne Khadim Diop ci jokkoom ak Makumba Bey. Leneen ci xibaar ñeel diwaanu Thiès ak njàng mag tolluwaay foofee. Gouverneur diwaan nga la mu bëgg ci gune yi mooy ñu daal di dellu ca classe yi. Am na ca naam ñuy wéy di grève ak yu ni mel, naan nanu ba seen morom yi ñu jàppoon ci manifester ak yeneen. Ci xibaar yi mujj sax banal leen yooyu gune. Ñu fàttali ni gouverneur nag moom mu ngi dal xelu ñi bëgg a jàng ak def seen composition, dina leen jox kaaraange gi ci war. Monsieur le gouverneur Alioune Badara Mbengue, ñu teewlu ko Cheikh Anta Diop.
Élève ndongo daara, li nga koy laaj mooy jàng, jàng ba pare. Boo jàngut, sa ëllëg dara du ci leer. Ba tax na ba événement yi am fii, am na déjà ñu ci profité pour perturber un peu, jaxase un peu l'espace scolaire. Ba tax na fan yi da ngay gis ñu nga xam dañuy jàng, ñeneen ñëw di leen perturber, di leen jéem a génn pour duñ jàng. Léegi nag dañoo toll fu nga xam ne semaine bii, parce que année scolaire dafa am nu mu bindoo, nu calendrier bi bindoo. Étape bu ne, bés bu ne dafa am lu ñu war a def. Semaine bii nag moo ci des pour que ñu def composition yi pour mën a jublu nag ci examen yi. Moo tax tey mu convoqué réunion bii, inspecteurs yi bokk ci, inspecteur d'académie jiite leen, professeurs yi bokk ci, chef d'établissement bokk ci, parents d'élèves yi bokk ci, ak le gouvernement scolaire, préfet Thiès ak commissaire Thiès. Ba waxtaan ak ñoom, ñu xamal ma ne ma académie bi xamal na ma semaine bi bu ñu ko ratee, c'est fini. Wax naa leen sax demee bu leen kenn jiitu ci école yi. Nañ ku nekk indi sa doom, ñu def seen composition. Ku choisir nag malgré tout ne du ma dem defi composition, ñi danañ def composition. Après nag loola ci mënta dal, ah, ñu xam ne waxoon nañ la ko, waxoon nañ la ko. Loolu na ko parents yi xam, parce que nag Composition mu la ñëw ñu natt ñëpp, parce que évaluation standardisée la. Ñëppay bokk nattukaay. Gannaaw ñëppay bokk nattukaay nag, il faut nga ñëw nga bokk ci nattukaay bi. Boo ci bokkul, doone man nañ ma nattal à part, wala man pareegu ma, nañ xaar ba ma pare. Pareegu ma te say morom pare. Nga ne nag ñi pare yow doo leen may ñoom ñu nattal leen. Yow daal il faut ñu xaar la ba nga pare. Loolu kenn mësu ko gis. Ñu ñëw ñu def seen composition, ni ci parents yi jàpp, ñëpp jàpp ci, ñu def seen composition, ñu sauver année bi. À défaut, conséquences yi kenn mënu ko natt. Te nag bu kenn wax ne waxuñ leen ko woon. Voilà, merci.
Mu nekkoon leeral ak artuy gouverneur bu diwaanu Thiès jëm ci élèves yi wéyal grève ca ñu ne ci jamonoy composition ba tàmbali ko sax démb ci altine ji. Mu mel ni kon gouverneur wax na def la ko war, mu des way juri ndongo yi, ñoom it ñu def la leen war. Abdoulaye, sunuy jamono xalaatu nu composition jot ñu toog ca kër ga naan da nga grève ak yeneen, lu ko mooy say nopp la ñuy diiri ba école. Ñu des ak gune yi ak manifester yëpp woon ak fitna gi yàq nañ ci nag mairie yu bare ak ay conseils départementaux. Moo waral association bi ci fànn woowu, maire ak président conseil départemental du Sénégal doon janoo démb ak taskatu xibaar yi, ñaawlu ko ba fa ñaawlu yam toj geeg yàq googee ba ci bakkan yi rot. Bu nu sañoon dootu fi am ci réew mi. Dinañu dox seen tànki sensibilisation jëmee ci askan wi, ndaw ñi rawatina. Ci conférence de presse lañ ko xamle démb ci teewaayu Oumar Mbow ngir RFM.
Association bu ëmb mairie ak département yi ñooy ñaawlu li nga xamante ni moom mooy manifestation yu fi amoon fan yee ñu génn. Ci le jàmmarloo nag ñu daldi ci taal ay mairie ak it ay conseils départementaux yu bari. Mu doon li xel mënul nangu bu ñu sukkandikoo ci Mohamed Benzaloum, moo jiite association des départements bu Sénégal.
Ñoo ngi ñaawlu yàq yi nga xam ne ñu ngi ko yàq université yi. Nu mu dee dee université Cheikh Anta Diop yàq nañ ko ba mu ne yàqet, ak ay écoles yu bëri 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 yàq nañ leen. Ñoo ngi koy ñaawlu. Lu xew université Cheikh Anta Diop mënuñu ko nangu, ndax foo xam ne ay archives yoo xam ne depuis 1957 ñoo ngi fi woon, ñu yàq ko. Lu ñu gën a métti nag en tant que élu locaux mooy yenn mairie yeeg yenn conseils départementaux yi nga xam ne dañ ko attaqué. Ñu ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem.
Mu doon ay jàmmaarloo yu tar lool, tax élus locaux yi ne dinañ taxaw xeex li nu mel, waaye si njekk ak teranga.
Dinañ dem ci gox goxaan yi nga xam ne fépp am na ñun ñoo leen di jiite, waxtaan ak ñoom, wax leen, sensibiliser leen, ne leen nit mën a revendiquer kaas su muy kaas sans bañ a yàq dara, ndax nag lépp lu ñu fi yàq ëllëg ñun ñoo koy fayal, rawatina nag sax nag ay bakkan di ci tuuru. Pour man dafa doy.
Association des maires ak bu département du Sénégal nag di xamle ne ñoo ngi jaajëfal bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci ñoom, force de l'ordre yi daal dinañ def liggéey bu mucc ayib ngir maîtriser ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon manifester.
Jërëjëf Omar Mbow. Manifester yooyu nag waraloon ay jamono it ñu jàppoon ci ñooñee doon yëngu ci manifestation yi 50 ci doomi Guinée fekk baax kon ca Guinée Conakry. Delloo googu ñu leen delloo nag ndax ñàkkum këyit ak yeneen moo waral ñu bari ci ñoom jamono yi fekk baax ci Guinée ñu ngi rangi ci seen kanamu ambassade bi ci Ndakaaru ngir jot ci këyit wi ñu naan carte consulaire. Reportage Mariama Diallo.
Heure wàcc jot fii ci ambassade bu Guinée, ca buntu ba ñu fekk fa ñenn ci ay Guinéen yu ñëwoon ngir defarlu seeni carte consulaire.
Ça va grand? Ambassade Guinée fii la. Ah, fii ah, foofu ngeen ñëw.
Wàcc nañ de nee na.
Dañu wàcc. Moo leen andi woon?
Ñun dañoo ñëwoon pour récupérer carte.
Amadou Soiré.
Sénégal nekk itam directeur technique yëkkati na kaddu dakkal coow li nu tàmbali di ruumandaat ci ni warut a takk ñaari ndombal tànk ci boobule fédération. Moom nag nee na dañu ko fal te pal gi dafa baw ko ci ministère, te kenn gënu koo yee ci toog ci banc équipe nationale mbaa nekk directeur technique national, ndax xeexal na Sénégal fu ne. Te li waral loola mooy dañu nekk di tax ak nas ay pexe ngir fexe ndi ba équipe nationale bi mën a jaarat ci yoon. Loolee moo ngi ko wax démb ci ba muy door entraînement yi ngir jëm ci Coupe d'Afrique bi. Nee na nag mu musut a gis daalam réew moo xam ni balaa ñuy tàmbalee xultoog wax yu sew ñu dëkkmal jongante. Moustapha Gaye.
Moom defe naa président Babacar Ndiaye annoncé woon na ko temps yële passé, ma koy yeesalaat. Cumul bi moom jeex na à partir de Afrobasket bi. Bu ñu jógee mois août amatu cumul. Bu ma jógee Afrobasket bi, incha Allah rabbi, dinañ concocter beneen staff pour mu jël les destinées de l'équipe du Sénégal. Donc wax jooju moom nañ ko bàyyee fële, ñu jublu ci nu ñuy amee équipe bu baax pour mën a am résultat bu baax. Donc présent yi moo gën a kii, futur bi Yàlla rek moo xam li xew, mais cumul moom wax dëgg Yàlla fii lay yem, incha Allah rabbi. Boo yoree mbirum réew moom fokk ku ne wax ci sa xalaat. Man j'ai beaucoup de respect pour les avis des uns et des autres, mais aussi man tamit dama am sama avis ak dañ maa dénkoon, mais waxtaan naa ki ma dénkoon ba nga xam ne trouvé nañ consensus ne ko dañuy dem ci bii bu weesoo ñu xool nu ñuy def pour équipe bi am entraîneur, am directeur technique séparément.
Ñu des ba léegi ci équipe nationale bu jigéen bi. Ñoom nag am na ci ay joueuses yu ñu delloo si waat si tanière bi, ñu am expérience, maanaam jaar-jaar ci jongante Afrique yi, te nee nañu ñoom noppi nañu ngir fexendi ba loolu ñu am, ñu bokk ak seeni rakk ngir fexendi ba xalal yoon Sénégal mu déggaat daal yi. Bokk na ca ñooñee Aya Traoré ak Fatou Dieng. Sore Thiam jot naa dajeek ñoom démb ba ñu tàggatoo ba noppi ca Marius Ndiaye.
Dellu sik Aya Traoré ak Fatou Dieng ci équipe nationale bu Sénégal, ñin ñi ñi ngi koy doon waxtaanee. Ñoom ñaar ñooñee nag dañu doon liggéey te boole ñu ceeg benn wax, ba tax na loolu la ñu fas yéene indi ci équipe nationale bi, bu ñu sukkandikoo ci ailière bi di Aya Traoré mi nga xamante ni bokkoon na ci wàccaayu Afrobasket 2021.
Bon, ay anciennes lañu, li ñu fi def moom ñëpp gis nañ ko, Coupe d'Afrique yi ñu fi gagné yëpp. Donc indi sama expérience, ànd ak xale yi, voilà, ñu dem jéem a góorgóorlu ñafe fa bu baax, Yàlla suturaal ñu foofu.
Mu gëjoon ci tanière bi depuis atum 2017, moom Fatou Dieng am na mbégte ci dellu si waatam, rax ci dolli ne xam na bu baax li koy xaar, surtout ci secteur bi mu ne.
Oui, c'est vrai que à la main, c'est très important.
Dëgg la, lu am solo la. Am na poste yoo xamee ni daanaka ay poste clé la, comme niñ koy waxee ci basket, waaye nag dafa war a nekk concurrence saine. Ñun suñu réew moo ñu tax a teew, représenté Sénégal moom moo ñu tax a jug. Képp ki nga xamante ne mérité na dem, kookee dina dem. Képp ki nga xam ne mën na aider Sénégal ngir mu indiwaat bile trophée, kookee dina dem.
À ramener le trophée iront.
Sénégal mi ngi nekkoon ci ñeenteelu place bi ci édition 2021 bi. Indiwaat titre bi ci Sénégal nag, kon loolu moom moo di seen mbëbët, bu ñu sukkandikoo ci Aya Traoré.
Coupe d'Afrique bi am na équipe yu fa nekk, ay Nigéria, ay Mali, Angola, Mozambique. Donc tey ñoom ñoo équipe yi taxaw. Xale yi ñu ngi fii, ñu ngi ànd ak ñoom. Donc dañuy ñëw essayer indi suñu expérience, ñu jéem a xool lan la ñu mën a yokk si loolu. Bon, Ouganda moom xaw ma ko trop bu baax, xam naa def nañu lu baax moo tax ñu qualifié ñëw Coupe d'Afrique. Mali moom, je pense que ñëpp xam nañ ko, dara du yomb.
Expérience nag lu baax la boo bëggee gagner titre continental, tax ba meneuse bi di Fatou Dieng di ñu xamal ni ay waxu at loolu teguwul.
Il y a des équipes qui sont en train de gagner.
Am na ay équipe yoo xamante ne ñi ngay gagné, ñu ngi nekkaat ci tabaxaat seen équipe, ndax noyau moom la ñu am, te noyau boobee moom la ñuy daal di yóbbu. Noyau nag boo seetee bu munut dem, day daal di taxaw, day arrêté. Faaw rek ñu bàyyi di wax ay waxu at, ndax at moom, comme ni ko footballeur boobu waxee di Zlatan Ibrahimovic, at ab numéro dong la, ab chiffre dong la. Bu fekkee ni sa yaram attan na ko, bul taxaw, faaw nga woy.
Que ton cerveau, il faut y aller.
Ñu di double champion d'Afrique ci atum 2009 ak 2015, Aya Traoré ak Fatou Dieng noppi na nag ngir def seen kéem kattan ba indilaat Sénégal titre africain bi.
Ñoom itam gaynde Sénégal yi góor yi ñi ngi waajal seen jongante ak waa Bénin. Jàpp nañ ko 17 di aser di ñëw ca Cotonou, ca Bénin, seen diggante ak moom la réew mu bokk ci ñi war a segg ñi dem ca Coupe d'Afrique ba. Donte Sénégal qualifié na ci ba noppi, tey dinañu tàggatu ci ngoon si ca stade bu ndaw ba nekk ca Diamniadio ngir nag wéyal seen liggéey ci boobule tañar. Sax nee nañu tey jii Gana Gueye moom jot na yegsi, ndax dafa nañ ko bàyyi woon mu dem woon ci njaboot gi yu ni mel laata muy ñëw ci entraînement bi. Ci wàllu tañar bi tam ba léegi ñu wax ni Kalidou Koulibaly, équipe bii di Al Ittihad mu nekk ci Arabie Saoudite mu ngi ko teg ay gët guddi yu ñu toll nii, gannaaw bu nu jëndee Karim Benzema ak N'Golo Kanté. Nee daal bu doon seen sago nu jël doomu Sénégal bi yóbbu ko ngir mu leen di wattul seen i ay de seen camp ngir ñu bañ a jël ay but yu bëri. Moom Kalidou Koulibaly itam, équipe bi di Inter de Milan, ci bu nu sukkandikoo ci xabaar yi suñu natango Abdoulaye Diouf Baar, ñi ngi dox ay jéego yu fort ngir fexeen di daal nu ko jëlee mu ñëw ci seen équipe boobu la, ndax moom nekkoon na Italie. Fi mu toll nii jafe-jafe bi képp daal moom mooy payoor gi nu koy fay at mu Yàlla sàkk, moom moo xaw a diis ci waa Inter. Te loolu ki yore kayiti Kalidou Koulibaly ak waa Inter ñi ngi ci waxtaan, te waxtaan wi sori na. Waxtaan weneen wu sori itam mooy dox diggante Mbappé ak waa Real de Madrid. Démb waa këram yi xabaar nañu waa France ni contrat am bi du ko renouveler, te janvier maanaam bu jotee bu ko neexee mu xaatim kayit bu dem football beneen équipe bu saison bi jeexee. Loolu nag démb la ko waa kër Mbappé yi daal di xabaar. Ñuy xaar tey jii tontu waa Paris Saint-Germain. Moom nag nee na ren dina fa football, waaye 2024 moom bu jotee ba daal di jeex moom day daal di nag seeti feneen, ndax itam daa bëgg bind turam ci taarixu football. Alaaji Assane.
Ndaa mën li muy def rek. Xam nga bu ñu la soxlaa moom.
Waaw.
Waaw, ci xam nga gars yi ñoom dañuy fay.
Dañuy fay xaalis
wala ca tugal, waaw, dañuy fay valeur, dañuy xam valeur nit.
Xam nga xaalis doxul jàmm.
Fii Afrique nag moom.
Waaw.
Tant que pàccaluñ la ba neb limon rek ba nga jeex.
Wallaay, xam nga Alaaji, xam nga xaalis doxul jàmm. Waaw, xam nga xaalis dafa baax.
Na lew rek.
Ah.
Na lew rek.
Xabaar bi ma dégg ci dëgg la.
Xaalis na jóge fi war rek.
Xabaar bi ma dégg ci itam dëgg la.
Maanaam.
Dégg naa da ngay dem dawali train yi bees yi ca Thiès. Da saxaar yi Tamba yaa koy dawal, dégg naa.
Xanaa arigoni lañ may jox. Jërëjëf Malal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.